Fatim Thiam du jabar ju baax. Tey du ma yem ci ne leen Fatim Thiam du jabar ju baax, waaye histoire naa leen indil ngeen xam dëggi-dëggi ne Fatim Thiam du jabar ju baax. Avant tout, macha Allah, iPhone Pro. Def ngeen production bu am solo, Sénégal yëpp kontaan nañ ci Bété Bété, macha Allah, suñu xol sedd na. Tey li ma leen wax, histoire la leen indil bu leen wan ne carrément Fatim Tall du jabar ju baax. Déglu leen histoire bi bu baax.
3, 2, 1.
Dal leen ak jàmm seen YouTube Mbaye procureur de la série sénégalaise. Bu leen ragal ne abonné, abonné leen. Procureur bi di jàppee mais day laayanti biir ak yéen. Tey histoire laa leen indil boo xam ne si ne mi ngi doxoon ci ñuy wax Naboussa ak borom këram di Abdalaay. Naboussa ak borom këram di Abdalaay dañoo nekkoon ñu ñàkk, doon ñu amutoon doole, maanaam ay faqiir, dëkkoon ci benn koñ boo xam ne si ne dañ ko bokk ak ay borom doole. Borom doole bi nekkoon seen dëkkandoo nag, ñu di ko wax Saliya, mook borom këram. Mais Saliya dafa nekkoon jigéen joo xam ne si ne dafa raciste woon, parce que ñu dendeel dañoo néew doole. Këram gi rafet na, mais bu xoolee ñu dendeel seen kër gi ni mu ñaawee ak fi ñu dëkk ni mu suufee, xolam day naqari. Tax chaque jour mu leen di teg lu bon ak lu ñaaw lu mu xam, ndax da leen a proposé woon jënd kër gi, bàyyi leen ñu dem, mu man koo jël defar ko mu rafet, bu ko defee mu mën a puukarewu ci kanamu moroomam, ndax moom dafa doon nit ku bëggoon ak rëy rëylu. Ki nga xam ne si ne nag moo di Saliya, bi mu bëggee loolu wax ko ki nga xam ne moo di Naboussa. Naboussa xamal ko ne carrément moom këram gi jaay ko, parce que da koo doon ci ay parents, du ko jaay te dafa am moom njaboot. Saliya ak bàyyiwul, guddeeg bëccëg mu leen wax lu naqari, di leen ko teg. Su balee seen kër la koy këpp, bu otoom bu ñëwee buy raxas day arrière ba ci seen buntu kër ñoom, mu raxasee fa indiwaat otoom gaarewaat ngir bëgg lu leen naqari, di leen cokkaas toujours. Ki nga xam ne si ne nag moo di Naboussa doonoon muñkat ak boroom këram di Abdalaay. Lépp lu leen Saliya def duñ ko lijjanti, duñ ko faale, dañ koy bàyyi rek wan ko ginnaaw, continuer di góorgóorlu di wut luñ dundee. Ki nga xam ne si nag moo di Saliya, Yàlla natt ko mu dem ba jëmmi jamono mu tollub diggante, maanaam mu ëmb. Bi mu ëmbee mook jëkkëram dem ba wasin dab ko, mu war a wasin dem hôpital. Fekk ci jamono boobu noonu Naboussa moom it mi ngi ëmboon. Yàlla nattoo leen ñoom ñaar ñu bokk même période boo xam ne si ne ñu ngi accouché ñoom ñaar. Ki nga xam ne si ne moo di Naboussa amut xaalis, boroom këram yorut, néew di doole la. Këram lañ obligé xool benn meer indi ko ci kër gi mu jëm koo taxaw ngir mu am foofu doom, ndax amuñu luñ demee hôpital. Ki nga xam ne si ne nag moo di Saliya, moom boroom këram am na doole, am na xaalis, yóbbu na ko ci clinique yi gënoon a mag ci dëkk bi ngir lan mu dem accoucher ji. Boroom këram moom doonoon na koo xam ne si ne ku ñàkkoon yitte la. Danaa fekk si Saliya ci li mu bëgg nag da ko xawoon a ragal, ndax Saliya dafa nekkul jigéen gu tàng, jigéen gu am xadar. Boroom këram ñemewu ko woon, te it daf ko noboon ba dof, ndax dafa jongoma woon. Mais ki nga xam ne si moo di Saliya, hôpital bi mu demoon, macha Allah, moo gën a rëy ci hôpital yi ci dëkk ba. Mais nag bi mu amee doom ba pare ci la jaaree am benn maladie, continuer di nelaw di nelaw rek. Ñu war a nekk di lijjanti ndax dana yeewwaatam du yeewwaat, te xale bi juddu na. Léegi ñu am problème ku war a nàmpal xale bi. Ki nga xam ne si ne moo di borom këram wër ci dëkk bi yépp mënut am ku nàmpal xale bi, te nee nañ ko il faut que nga wut ko ko nàmpal, ndax kii Saliya mi ngi tëdd, liñ tal mooy naka lay jugee. Kon mënatuñu koo booleek di xool na muy nàmpalee, mënatul a nekk jamono ji, ndax jamono boobu amaguñu woon yenn moyens yi nga xam ne si dañu mën a nàmpal xale ci yenn moyens yi am léegi, nga xam ne si du jar ñuy wut ab nàmpalkat. Li xewoon jamono boobu mooy wëri ku ko nàmpal. Ba mel ne Yàlla da leen a nattu, borom këram dem na fu ne mënut a am ku nàmpal ki nga xam ne si ne mooy di bébé bi, mënu koo am. Mu jige mu jaaxle di wër mbedd yi fu ne mu toog fa di tooñ tañaañu, ñëw bu ci buntu këram, métit bi dab ko metti ko lool, mu càpp ci buntu kër bi di jooy. Naka noonu Abdallah, ki nga xam ne si moo di borom këru Naboussa, génn moom ci néegam jëm ci dëkk ba ngir xool lu mën indi ñu dundee ko, ginnaaw ba Yàlla muccalee jabaram mu di Naboussa mu am doom ci jàmm ak salaam. Bi mu génnee ci la daje ki nga xam ne si ne moo di borom këru Saliya bi, gis ko mu càpp di jooy, donte ne borom këru Saliya ku ñàkkoon yitte la, mus ko romb ba nuyu ko, mus ko romb ba faale ko, loolu fu mu ko romboo da koy doyadal, mel ne koo xam ne si ne lijjantiwu ko ci dara daal, du ko faale ci lenn. Abdallah nag doon borom jikko ju baax, jikko ju rafet, mënute gis mbokkam muy tumuranke te du wax ak yow ba xam mën na ci sa tumuranke loolu dara, donte ne moom yoru dërëm, mais amoon na xel mu rafet te sell. Ci la ñëwee nag waxtaan ak borom këru ki nga xam ne si ne moo di Saliya. Keroog borom këram jàq na ak lu mënte xew, ku ñëw dana waxtaan ak yow ndax amul solution. Ci la nangoo waxtaan ak Abdalaay. Abdalaay laaj ko, mu ne ko sama jabar dafa am doom, mais dafa jaare am feebar, mi ngi nelaw rek, kenn xamul dana yeewam du yeewu, te xale baa ngi juddu war a nàmp te awma ko ko nàmpal. Abdallah ne ko ah, loolu de yéeme na, waaye nag Yàlla dogal na mën nañoo am solution.
Mu gaaw jug ne ko lan mooy solution bi, lan mooy solution bi, wax ma solution bi gaaw ma def ko, lu mu laaj ma jox la ko, bu la jëree sama kër gi sax ma jox la sama kër gi ngir am solution bu ma nàmpalee sama doom ba mu jug, ndax dafa bëggoon doom te Yàlla da ko yéex may doom. Mu ne ko dalal rek, man li may def dama koy def te Yàlla rek tax, soxlawuma sa kër, soxlawuma sa oto, soxlawuma sa xaalis, li ma bëgg rek mooy jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Léegi nag jëkkëru Saliya ne tekk di ko diglu, mu ne ko sama jabar Yàlla dogal na démb dafa am doom, doom jàng ci kër gi macha allah, sama jabar mu ci kër gi macha allah, Yàlla may na ko soo mi ngi nàmpal normal, amul benn problème. Léegi mën nga indi sa doom jooju noonu. Nabou Saa borom xol wu yaatu la te jigéen ju baax la, te sa doom ji dina ko téye na mu waree te du am benn problème. Borom këru Saliya xaw a jaaxle ndax xam na Saliya jikko ji mu yor, bañ nañee bañal goo xam ne si ne bu xamee ne ñoo yoroon doomam attan naa ñëw jël doom ji rey ko wala mu gas ko suul, ndax loolu xewoon na ci arab yi, maanaam bu njëkk bu ñu amee doom bu dee jigéen dañ koy gas suul. Mais Saliya borom këram tiitoon na ci moom loolu, mais amutoon pexe, jaaxle na. Mu ne ko waaw, Saliya bu yëgee loolu dana doy waar de. Mu ne ko man Abdallah wax jooju du mas a jóge ci man, te sama soxna xam naa ko xam gu toll noo xam ne du mas a génn histoire bi mukk di ko nettali di ko wax keneen ci kaw suuf. Mu ne ko ah kon baax na, bu leen ma dimbalee loolu de dinaa leen sant dinaa leen gërëm. Léegi ñu juboo, borom kër Saliya bi dem jël doom ji jox ko Abdallah, mu jox ko doomam mu di ko nàmpal, di nàmpal xale bi ba xale bi fer. Xam ne si ne Saliya moom nelaw na 200 yu teg 3 mois doog di yeewu, ndax bi muy yeewu fekk na xale bi fer na ba dem na ci borom këram mu yor xale bi. Bi mu yeewoo ñu yóbbu ko këram, mu fekk fa xaleem, ñu gëmloo ko ne xale bi yaa ko nàmpal ci hôpital bi, bi nga tëddee di nelaw, heure bu mu xiifee dañ koy indi nga nàmpal ko, su paree ñu delloowaat ko. Mais nag Saliya avant muy génn hôpital la borom këram feebar, moom it tëdd ci feebar di waaj a faatu. Bi muy feebar booba Saliya mi ngi ci hôpital bi, def na 200 yi 3 mois yi tuutee ko manqué, ci la yeewoo. Mais borom këram feebar bi metti woon na ci moom lool ba booba mënutoon wax ak kenn. Avant muy faatu mu bindoon benn kayit li ci xamal Saliya kani na nga góorgóorlu ci boo ñëwaatee sa kër gi, sa dëkkandoo yi na nga leen fonk te na nga leen jàppale, ndax bu nekkutoon ak ñoom kat sa doom ji nii du dund, ndax ñoo ko nàmpal ba mu toll ni mu toll tey. Kayit boobu mu jox ko jarbaatam ne ko bu Saliya ñëwee sama ginnaaw su ma faatoo nanga ma ko joxal kayit bii. Mais nag Saliya bi mu ñëwee def ay fan ci kër gi, jëkkëram faatu, mais dafa rasisoon ci la dàqoom ki nga xam ne si ne moo di jarbaat bi. Fekk ne jarbaat bi kayitam boobu mi ngi ko dugaloon ci batan ki nga xam ne si ne moo di borom kër Saliya ci yére yi. Léegi ci la dàqee jarbaat bi, jarbaat bi mënu koo jox kayit bi, mi ngi naan ko may ma may expliqué la ndax dafa am lu mu yóbbante ci yow. Mais Saliya ak rasisam bëgg na ñëpp génn ba mu àkki moo kër gi, ndax dafa doonoon jigéen ju bëgg alal, ju bëgg puukarewu. Ci la dàqee jarbaat bi, moom mu dem mu des ci kër gi nag, continuer de bu ndaxataal ñële di leen sonal ngir bëgg leen a génn kër gi ba jënd kër gi tabax ko étage ko. Benn jour mu ne leen xaar leen, kër boo ko bëggee tas boo ñëwee bu laal góor gi mais attaquer jigéen gi da nga jot waa kër gi. Ci la ñëwee tiim ki nga xam ne ci ne moo di Nabou Saa, di ko xas, di ko wax wax ju ñaaw ju ne génnal kër gi, jigéen ju ay gaaf nga, yaa ngi yàq sama koñ bi, gis na kër yëpp rafet, man dong maa fi am kër gu rafet, dendee kër gu ñaaw sa kër gi mu nëbb sama rafetaayu kër gi, génn leen kër gi ngeen jox ma ko ma defar ko, dinaa leen jox kër jox leen xaalis. Nabou Saa ne ko bëgguma, bàyyi ma ak sama kër gii ma toog fi di jaamu Yàlla, sama kër gii laa bëgg. Abdallah nar a jug ndax laal nañ jabaram, xol bi tàng na, mu nar a jug nar a wax ak Saliya ne ko yow boo xamoon li la sama jabar ji defal rek. Nabou Saa tëb daal di dar gémmiñam tëj ko, ne ko Abdallah ndax da ngay def lu baax di ci yaakaar fayug Yàlla ba jamono jii nii nga di ko yàqaat di ko perte, ndax da ngaa bëgg Yàlla mere la comme ni mere Iblis. Abdallah daal di dalaat daal di toog, Nabou Saa daal ne ko dalal, mu toog, Saliya dem. Nabou Saa waxtaan ak Abdallah ne ko kii li mu wax ci lu ñaaw lépp dégg naa ko, waaye nañ ko bàyyi ak Yàlla, bis bu Yàlla leeralee dana nangu te xolam bi dana mokk jublu ci ñun. Mais boo taxawee wax ko li nga ko defal, au lieu que mu lay bëgg mais day yokk ak mañeel ci yow, ndax day am lu ko naqari ndax li nga ko defal, te ak réew àgg na foo xam ne du mas a nangu mukk ñëw di ànd ak yow. Abdallah daal di dalaat, ndaw si dem ci këram di raasewaat ay bagaasam, ibbi batan ki nga xam ne si ne moo di jëkkëram, di teggi yére yi, di teggi di teggi ba daj ci kayit wi, daal di liir kayit wi, gis li ko ci borom këram bindaloon, xamal ko ne Nabou Saa mii moo nàmpal sa doom ji ba nga man cee jariñu tey, ndax Nabou Saa moo amoon doom nga am doom, bi nga nekk ci hôpital bi mun a woon a nàmpal sa doom ndax feebar bi la daloon, tax ñu wutoon Nabou Saa mu lay nàmpalal sa doom, moo tax tey jii sa doom mën a màgg. Boo dellu si waat ci kër gi na nga fonk sa dëkkandoo yi te na nga leen jàppale, alal ji ma fi bàyyi na nga leen tabaxal seen kër gi te nga jàppale leen ci loo man, ndax bu nekkutoon ak ñoom tey sa doom ji doo ko teg bët. Nabou Saa daanu jooy am lu ko naqari.
Ndax lan li ko ñuy defal ak wax ju ñaaw jëm leen wax. Mu jooy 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 ba sonn, daal di jug nag fas yéene jubbanti ko fekk ji ñee nga xam ne ñoo di ay dëkkandoom. Bi mu ñëwee fekk Abdallah toog, Nabou Saa toog, mu ñëw nuyoo, daal di raam, daal di jooy, ne wallahi mosuma woon a xam ne lii nga yéen a ma ko defal, mosuma woon a xam ne bu nekkutoon ak yéen tey sama doom dund, tey sama doom du toll nii mu toll tey. Abdallah jooy, Nabou Saa jooy, ne ko ñun ay jaam Yàlla lañ yu gëm Yàlla, Yàlla nattoo ñu ñàkk ñu sant ko ci, Yàlla nattoo ñu ñu bëgg di dimbali jaamu Yàlla yi, waaye yoruñu alal ji ñu leen dimbalee, waaye lépp lu waaye soxla si ñun tañ yor ko te man la koo defal, dañ la koy defal te Yàlla rek tax. Mu ne leen lu tax waxoo leen ma woon lii bi ma ñëwee fii di wax keroog? Mu ne ko duñ la ko mas a wax ndax biñ koy def taxoo, Yàlla rek a taxoon. Ndaw si wàcc jël seen kër googu mu bëggoon a jënd, tabaxal leen ko ba mu mel ne këram gi, ba pare jox Abdallah ay alal ju bari, mu dem di liggéeyi di commerce ba Abdallah moom mu mujj doon ki ëpp alal ci dëkk boobu. Tey jii Abdallah moomu noonu lan moo ko may loolu? Nabou Saa jabar ju baax, ndax Nabou Saa bi ko ndaw si attaqué ñëw di wax di xuloo, mënoon naa taxaw bàyyi Abdallah mu toj kaas yi rajaxe ko, su boobaa ndaw si ak mañee lay gën a yokk ci ñoom, mais du leen bëgg mukk. Tey jii loolu la ki nga xam si moo di Fatim Tall def, contraire bi Nabou Saa def la Fatim Tall def tey, ndax fi ñu toll nii Marème Sall au lieu que mu bëgg ki nga xam ne si ne moo di Fatim Tall, mais daf koy gën a bañ. Saison 2 bi lii maa leen ko xaar leen ba Marème Sall ñëw, day gën a bañ ki nga xam ne moo di Fatim Tall, ndax ni mu exploité affaire bi moo nekkul yoon, ni mu ko exploité moo baaxul, war ko woon a génne mukk. Deuxièmement, beneen erreur bi mu defaat mooy dafa toroxal borom këram, ndax def na ko fenkat, ndax day mel ni Maxujja moo dem expliqué ko, mu ñëw fee expliqué waat ko, def Maxujja fenkat, ndax Njaga Caam moom waxul wax ci. Ki nga xam ne moo di Maxujja dina dem si Njaga Caam, te bu demee si Njaga Caam dina xam ne Njaga Caam waxul wax ji, kon Fatim Tall léegi moo wax wax ji, kon Fatim Tall dina gàccaal boppam, gàccaal Maxujja Taal, toroxal ak njabootam. Ndax lan? Maxujja ba fa ñuy mujj nar naa may Fatim Tall baat ndax wax ji nii, ndax daf ko gàccaal. Loolu laa leen doon expliqué que ni Fatim Tall di jabar ju baax, ndax lan? Jabar ju baax da ngay suturaal sa borom kër ci li muy nëbb, mais sa borom kër du nëbb dara nga di ko génne di ko weeral. Non non non, jabar ju baax du doxalee noonu. Mi ngi noonu sama gars yi. Kon encore une fois, série Bété Bété doon na lu am solo, ndax lan? Am na ay njàngat yu nekk ci biir yu sew, buñ ko bàyyee xel rek danañ ci gis njëriñ lu rëy a rëy sama gars yi. Ay produit li ñu defal xamuñu ko sax ñoom, macha Allah, doon na lu am am solo sama gars yi. Saison 2 bi nag yàq nañ ko ci niñ gën a gaawee. iPhone Pro doo leen gën a gaaw mu gën ñoo neex. Histoire bi nag gis ngeen ko, différence bi mu am ak Fatim Tall. Jabar ju baax day dimbali borom këram ci lépp. Fi Abdalaay mujj na doon milliardaire ndax jabaram ju baax moo ko téye, dalloo ko ba mu naree wax njaaxum. Kon àdduna loo gis ak dal ci am solo, suturaal sa mbokkum jullit donte ne dafa dëkk ci di la weer, Yàlla même bu la nit ñi di wàcce, Yàlla da lay yëkkati. Macha Allah, gis ngeen ma ko jataar rek, chaque fois Marème Sall da koy wàcce, mais Yàlla da koy gën a yëkkati. Dem na ba mujj takk ki nga xam ne si ne moo di rakk borom këram. Loolu lépp ci yëkkati Yàlla la bokk. Moo tax nit ki koo jekku dimbali ko te bul topp nit ki dara ci ñaaw teefa ñu lay def. Sama gars yi, continue leen di abonné te ngeen like vidéo bu baax a baax, te ngeen wax ma seen gis-gis ci histoire Fatim Tall bi. Dinaa ñëwaat ci li ma leen waxoon diggante Salimata ak Juma Thiam, lan moo waral Salimata échec, Juma Thiam réussir. Dinaa ci ñëw ñu gën cee yaatal. Ak Bété Bété cause bu ne dinañ xool lu mu lëkkaloo ci histoire, ñu dem jëlil leen ko, indil leen ko, partage ko ak yéen ngir ngeen xam njëriñ yi nekk ci série Bété Bété. Duñ ci tàyyi mukk ndax série bi dafa am njëriñ te njëriñ yi dafa war a leer. Jaa ngeen jëf sama gars yi, abonné leen bu baax te ngeen like vidéo bi te ngeen partage ko fépp nag, na vidéo bi yaatu. Jaa ngeen jëf.